Greetings yéen ñëpp. Ma leen naa wax greetings to all of you. Di wax asalaamaaleykum yéen ñëpp. Di wax ne Yàlla ñu Yàlla defal jaama, you know, boole xol yi ñu nekk benn. Yàlla nañu Yàlla musal si seytaane, you know. Yàlla nañu Yàlla fekkeloo 2021. Dañu mun a vote out government bu bon bun am nii suñ réew mi di Gambia. Mboolem ku ma ñëw seetaan ak ku ma seetaan after this video, parce que ñeneen ñi ñooñ du ma leen ñemeñ a seetaan live, you know. Loolu la bàyyil ñeneen ñi. Dañ lay xaar ba suma jeexalee suma Facebook bi, gars yi seetaan ma, after they send me message like, "Anoon déglu sa programme bi, I appreciate it," something like that, you know. Facebook is a free world. Mun ngaa seetaan ku la neex, you know. Needuloo pour because of our political difference wala because of my opinion, yow danga war a xaar ba man suma jeexalee suma Facebook live, after nga dooga ma ñëw seetaan, you know. Needul loolu. As far as sa Facebook la, sa life la, you know, you have your own choice. So bu warloo xaar because of nit yi lu gaay di wax si man suma mbir, wala nit yi lu gaay di xelal man suma mbir, yow doo ma ñëw seetaan, wala yow danga xaar ba man suma jeexalee suma live bi nga ñëw seetaan ma. You know, loolu daal is not cool, xam nga. Fekkee am nga time bi, fekkee am nga time bi kay, warloo xaar ba suma paree, you know, dama war a seetaan right away without any fear, you know. Anyway, suma video bi man suma jigéen yi laay waxal, you know, sun Gambian jigéen yi, Gambian sister yi ñu nekk Gambia, you know, ñu nekk Gambia, ñooñu laa nekk, ñooñu laay waxal. Sun sister yi, you know, sun sister yi, sun yaay yi, sun auntie yi, sun jabar yi, you know, ak mboolem bépp ku nga ne jigéen nga rek, yaa ngi Gambia. Dafa am loo leen war a xelaat bu baax. Gis ngeen dee bu bari bu nekk di happen nii in the hands of our Gambian doctors or the hospitals because of negligence, because gars yi xamuñ seen liggéey, because dañ la war a take care, ñu nekk di waste sa time ba nga war a dee. Te government bi duñ si lay jël benn action, you know, lopitaan yi duñ si lay jël benn action. Sun yaay yi yàgga neen di dee si lopitaan yi ak sun sister yi, sun auntie yi, you know, sun am di jaama yi, sun jabar yi, duñ lay jël benn action, benn action mu happen. Te lii dafa yàgga, lii du tey. Te Gambian doctor yi nekkul ñëpp de, waaye Gambian doctor yi ñeneen ñi, they don't care. Su taxoon seen mbir mu tax ba nit mu dee tey sax, ëllëg they will do the same thing. Te they will still be working in that clinic or that hospitals. Mu nekk lu nga xam ne sun yaay ak sun jigéen yi still now nangu leen a jóg ngeen taxaw wone seen ñaxtu ne dee bi dafa bari si jigéen yuy dem di war a matu, you know, jigéen yuy dem di war a give birth, jigéen yuy dem labour. Dafa am leen lu nga xam ne loolu la Gambian bi dee def, especially ñu nekk si government bi léegi. Démb ma noon déglu RVTH seen spokesperson bi si Pa Modou Mimbe Kering, nekku di wax dara lu make sense, nekku di wax dara lu nga xam ne dafa war a téye nit yi seen boppa yi. Gambia suñ jigéen yi, four corners yi yëpp, suñ jigéen yi Gambia, dangeen war a jóg ngeen def a big massive demonstration bu nga xam ne mooy wonal nguur gi ne dee bi dafa bari si seen side, especially when it come to giving birth.
Parce que loo leen nekk di def nii, yéen a ngay gis dee baa ngee bari, nekku leen di si wax dara. Te government bi nekkul di si wax dara. Te government bi ñu fa nekk di liggéey, ñu ngi ko, soo waxee rek ñu ne propaganda la. Ñu nekk si government bi ñoo nekk di criticize government bi wala lii wala laa. Su yàggee kenn du waxaat dara de. Te su yàggee nit ki dangaa takka sa jabar sax doo ñeme ama moom doom. Because of yaa ngi ragal ne bu fekkee RVTH de moo des, wala Kanifing Health Center wala Serekunda Clinic, kon te ñu bañ a am doom. Lii dafa nekk lu nga xam ne it's been going on yàgga na. Te musuñ te dégg kuñ si suspend wala kuñ si daaxa because of negligence, because of liggéeyam lam waroon a def, defut ko. Waaye suñ sista yi nag ak suñ yaay yi, da ngeen war a jóg ngeen gis nga lii ku nekk la mun a dal. Either yaa ngi support government bi wala supportuloo government bi, lii ku nekk la mun a dal. Waaye dama lay dégg ay audio di gis ay nit yu nga xam ne they are supporting the government, ñu ngi ne it's a propaganda against the government. Gambia léegi nii leen bugg a silence loo nit yi. Léegi nii leen bugg a def ba kenn du amaat right pour wax, joxe sa opinion. Loo wax rek, when it is negative rek, ñu ne la yaa ngi propaganda against the government. You are enemy of the state. Suñu yaay yu nekk di dee ne ak suñu sista yi, lii mënoon nañ koo stop bu yàgga. Waaye man blame ma kenn de. Suñ jigéen yi laa blame ak ñu nga xam ne ñoo nekk di follow government bi for their selfish interest. Gambia ñun problème yu bari leen am foofu yu nga ne dañ leen war a regulate when it come to this government. Démb rek maa ngi gis Dahaba, xaw ma Farafenni lam demoon, xaw ma fan. Barrow mu ngi ko jox Pajero, ndax Barrow moo ko ko jox wala ndax Sadio Mballo moo ko ko jox Pajero. Government ñu nga ne they are working for the government and they are not working for the government. As far as they are supporting Barrow or the wives, ñu leen a jox ay moto. Sidi Njie mu ngi amee motoom. Dahaba mu ngi amee ay motoom. Ñeneen ñi ñu leen a jox ay millions. Léegi yéen suñ jigéen yi, yéen nga ne yéen a nekk di wasin di dee si lopitaan yi. Yéen mi nga ne yéen a ngi biir, yéen a ngi xalaat mbaa man sax su ma demee si lopitaan bi du ma dee foofu noonu. Yéen lan leen lopitaan yi, lan leen nekk di jox lopitaan yi nga ne mooy war a aar yéen seen bakken? RVTH seen spokesperson bi sax mu ne amul moto, taxi lam jël pour war a dem attend programme yi mi mbe kërim bi pour interview bi. Soo waxee rek ñu ne la ne kii mu ngi propaganda, kii likeut government bi. Lan moo war a tax ñu war a like government bi bu fekkee government bi nekkul di def lu mu war, di pisir pasal xaalis bi di ko jox ñu nga xam ne ñooñu noonu they have no use? Amalun Gambia benn njëriñ. Dahaba lan lam amal, ban njëriñ lam amal Gambia? Sidi Njie ban njëriñ lam amal Gambia? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Sehu Mballo, ñoom Siaka Jatta, lan leen amal Gambian bi njëriñ ba ñooñu noonu ñu leen a war a jox ay expensive cars? Suñu lopitaan yi amul proper medicine. Lopitaan yi amul dara. Gambia lopitaan yi garabi malaria rek ak boppa bu métti leen, paracétamol, loolu leen la mun a jox wala I don't know. Waaye sa tànk bi su amoon benn problème mu ndaw sax, ñu ne la ne demal Sénégal wala ñun mënul laa faj Sénégal wala overseas treatment. Gambia sometimes it remind me my first year in Europe when I was living in Italy. Ma nekkoon si camp bi. Just like that. Di nga am fooy fanaan, di nga am looy sangoo, waaye lekka bu correct sax doo ko mun a am. Proper medication sax doo ko mun a am. Italie ñu suñ camp bi, sa feebar su rombee 500 euro duñ la lee mun a faj, dañ la lee wax ne ñu mënul laa faj.
Ida nga génn dem Germany wala yaa xam fooy dem, waaye ñu mënul laa faj. Gambia nag feebari 1000 dalasi sax mënuñ koo faj. Feebari 1000 dalasi mënuñ koo faj. Gambia million su nekk di dugal nii yëpp biir Gambia. Ba léegi ñun gisuñ benn improvement si suñ lopitaan yi. Maa ngi gis ñu ngi parade ambulance yi. Man ambulance yooyu noonu ba léegi I don't understand. Gambia is the only country bu nga ne foofu ngay dem. Óor na ma óor Yàlla nga dem am sa feebar bu serious, nga dem ñu ne la ne ambulance amut wala essence amut si ambulance bi. Ñu ngi fay ay président 250,000 dalasi. Ñu ngi fay nit yu nga nekkul di liggéeyal government. Ñooñu, because of they are following Barrow, they are receiving their monthly salary, their monthly allowance. Yo man, greetings man. Abdallah, greetings man, brother. Gambia ñun, we are still stuck in this mentality ne yow soo amee something that is not positive about this government, yow, you are propaganding for the politician, you are doing it for politics. So suñ yaay yu nekk di dee nii yëpp, nit yi, we should not voice out our frustration. It is all about politics. Suñ useless doctor yu nu am ak nurse yu nu am ñu nga ne they don't care. Su nekkutee seen yaay wala seen papa wala seen raka wala seen mag, they don't give a damn who are you. Wala yow nekkuloo di liggéeyal, sa papa nekkul si government bi wala sa yaay wala lifin. Is in all department have this kind of things. Gis neen ku rey noonu nit Brikama with a car accident, ñu ne ñaata leen ko charge, xam nga 150,000 pour benn boppi xale bu jigéen bu mu gaañ, bu mu rey. Ñu gis ko ne kooku noonu ñu ne nitam yi xaw ma they are working in custom or whatsoever. Kooku rey ñetti nit, ñu ko war a fine ay benn nit, benn boppi nit bu nekk xaw ma 5,000, xaw ma 20,000. The same things goes to the hospitals. Soo waxee ñu nga xam ne ñooñu noonu they are working in the clinics or they are doctors or they are nurse or whatsoever, they start to be like, "No, yow xamuloo what is going on." Ma ne xam naa what is going on. Soo mënutee liggéey in that kind of situation, the condition, if the condition is not favorable, bàyyil. Waaye bul jël sa frustration wàccee ko si kaw patient yi. Démba spokesperson RVTH bi sax, soo ko dégluwee sax danga, he is not even trying to take any blame. They are just saying ne ñun responsibility bi du si ñun. Te lii mooy continuer, ku mun di dee, sa pire, sa mbokk yi, sa am di jàmm, suñ complain sax dañoo wane du suñ fault. Ñu tax ba yow nga ñàkk sa bakken, ñooñu noonu they will still be working. RVTH building bi, the whole building sax duñ ko leen mun a renovate. Suñ lopitaan yi lan, what is the use of building, making all those buildings look like that if there is no proper medication in the hospitals? Yo man, Mo, maa ngi cool man. Naka nag? Binet, Binet, naka? Nekkul every year léegi, every 1 week, 2 weeks, suñ yaay ñu ngi ñàkk seen bakkan because of what? Te nu war a, Yàlla moo leen jox wërsëg. Ñu bëgg a wërsëg boobu noonu ñëw xam àdduna. Yow wërsëg bi du ñëw, yow doo ñëwaat. Every 2, 3 days. Te this bi, lii mu ngi continuer since kañ? Since kañ? Yaya Jammeh 22 years am, the same shit. Time yi Sir Dawda Kairaba Jawara possibly dafa noo am, waaye mu melutoon nii. Te time boobu noonu we have less materials. Kaa ñu wax dëgga, 2020 la nekka, modern world, world of technology. Everything should be very easy. Hey, Jara Sano. Yeah, baby, our greetings. It's very sad. 2020, Gambia. Gambia di mel ni ñun we are living with the people of Somaliland. People who were thought they will save us, they turn out to be the death sentence.
Been happening for a very long time. Yeah. Yeah, Abdullah, it's the fact. Yow nga jàng 6 years or 2 years of nursery or whatsoever. Nga dem nekk si lopitaan bi, yow you start acting like ñeneen ñi. Man dama gis ne foog naa lu gaay spend pour nekk nurse, that come over their head. After ñu dem, ñu leen a fay ay chicken change, they start to be like, they start to pissed off. Yeah, ma Habib, it's very sad. Suñ ñaata sisters ñoo war a continuer di dee si façon situation yi? Nekkut even giving birth rek, waaye nga dem si lopitaan, ñu ne la ne ambulance bi amut essence, wala we are out of service. Yow da nga war a xaar ay 1 hour or feebar dee daf lay xaar, especially ku nga xam ñeneen ñi yaa ngi wasin, deret bu war a stop nekkul di stop. Yow loolu su continuer, yow da ngaa dee. Ñu laa wonal ne yow da nga war a xaar. Looy xaar? Gambia ñun, in a population of 2 million, we are receiving billions. Man maths boobu noonu sax, if I duma leen mun a understand. A population of 2 million, we are receiving billions. Ba léegi ñu mënut a am proper hospital bu nga xam ne yow soo demee foofu noonu, yow da ngaa feel ne man, I have the belief ne I will survive this. Dama am hope ne man duma dee. Because of what? Gambia, Gambia, Gambia is a land of crisis. I tell you, Abdou. Gambia, situation yi Gambia bi daal, kenn mënut a understand. Ñu sun, we are the smallest in West Africa. Dëkk bu gën a ndaw, dëkk bu gën a ndaw West Africa yëpp, dëkk bu fa gën a ndaw. Dëkk boobu noonu mu ngi am independence 50 something years ago. Ba tey dëkk boobu noonu mënut a am proper medication, proper health system. Ba léegi dëkk boobu noonu nit yaa ngi dee because of what? Den war a wasin, matu, den war a give birth. A population of 2 million. Nakam tuddaati sax, corona mu ngi rey suñ brother ya, suñ sister yi. Léegi ñu ñëw amaat bii nii, bii nii tamit di si gën a yokka. Ñun, who is playing with our mind? Especially suñ yaay yi, kan moo nekk di jaxase seen xel yi ba yéen nekku leen di gis lii? Gis nga benn nit bu dee because of what? Daf noon am doom, doom bi dee, moom mu dee. Benn nit rek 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 war naa tax dëkk bi yëpp jóg wane seen ñaxtu ne loolu waruta am, loolu waruta am. With 4 months, 8 billion dalasis. Sun xaalis bi fan lam lee dugga? Gis nga, man lu ma ñaan Yàlla, 2021 mu fekk ma Gambia, ma dem taxaw war a wax si on behalf of UDP, ma war a wax. I will, dama wax lu nga xam ne loolu noonu moo nekk dañu affect right now. Te the two things that are affecting us right now moo nekk our water supplies and electricity, our basic needs, that one, agriculture, and then the health system. Ñun suñ health system is the worst throughout the world, the worst one. Gars yi nag ñu nga ne ñooy noonu ñoo nekk di support government, they will come and say something different. Parce que may dégg minister, the spokesperson of the government trying to defend everything. Gambia dafa am dara loo fa mun a defend? Gambia amul dara loo fa mun a nuba. Gis nga, soo demee Gambia 1 week, 2 weeks holiday nga ñëwaat, yow doo lay xam what is going on. Waaye da nga war a dem nga wur dem si lopitaan yi. Man suma dem Gambia bu nekk dama lay dem si lopitaan yi. Te Then I visit both hospital. I visit RVTH, I visit the Serekunda Hospital in Kanifing. Last year, I give them some equipment because they need these equipments for surgeries and operation or whatsoever, and for the eye problems. I give it to them in Serekunda Hospital. Waaye soo xoolee lopitaan bi, danga lay wax ne man Sirifo, man rek rek, man su ma ne dama bugg a wax ne moom maa jël responsabilité, dama dee fii. Ana suñ millionnaire yi Gambia? Citizen yaa yow doomi réew, nekkul si turi millionnaire rek la war a em. Gis nga joxe saaku maalo yi, saaku diwlin yi every year or every month or whatsoever. Loolu noonu, people are surviving even without giving them bag of rice or oil. What is more important moo nekk suñ wérgu yaram. Suñ amutee wérgu yaram, duñ tal saaku maalo ak diwlin. What is more important moo nekk ñu amaa suñ jabar yi wërsëg. Ñu gëm, am gëm-gëm bi ne sañ-sañ bi ne waaw, mun nañoo am ay ñetta, ñeneen ba juróom, ba juróomi wërsëg. Waaye fu mu nekk nii tey, maa ngi dégg ministre, maa ngi dégg spokesperson of RVTH mu ngi wax ne doo mun a toog di dégg, di bugg a déglu social media. Mais gis nga social media leena la, it have the other side. Am na side bu nga xam ne side bu bon la, bo dafa am side bu nga xam ne gis nga soo gisee ay feebar yu ñu lay génne nii, most of them, am na ñu nga ne they have been in bed for 4, 5 months. They have been going to the hospital. They round all the hospitals in the Gambia and nothing is possible for them. That is the time they normally decided to come on social media. Gambia, bàyyi leen ko xel. Suñ sister yoo leen dee gis ni, suñ brother yoo leen dee gis ni, ñu bari ñu leen ñëw social media. Ñooñu noonu den wër lopitaan yi yëpp. Léegi sës neen, amaatul lu ñoo def, ñu ne ah, kaa ñu utali social media. Gis neen fi ku noon liggéey port, ku yóbbu problème am bi, nakam tuddaati sax, si Pa Modou. Gis neen fi yu baree bari. Ñaata GoFundMe? Gambia population of 2 million, we have more than 2,000 GoFundMe. Every day you see different GoFundMe. Every day you see babies asking for GoFundMe. You see people, ma ne, xoolal ñu nga xam ne seen kër yi, it's been affected by this raining season. They are asking for donation through the social media. Government bi seen responsible moo nekk façon yooyu, façon situation yooyu noonu, because loolu is disaster. Disaster moo happen, nekkul ne boromam moo feel big toj kiram wala daaneel kiram wala yeneen yi. Façon yooyu noonu la ñeneen yi di jëlee ay choléra, ay yu kenn xamut. But what is the government doing? All what we are seeing is Dahaba driving Pajero to Farafenni because they are promoting NPP or whatsoever. Suñu yaay yi, yéen laa gis yéen a ngi bari si meeting boobu noonu. Yéen da ngeen war a seetaan seen boppa. Suñ sister yi, suñ auntie yi, suñ docteur yi, suñ nurse yi, da ngeen war a seetaat seen boppa. Soo leen gisee patient bu am problème am because of yéen, possible lu leen naa fay moo ndawaa yéen ba yéen faal doo leen mun a faale ñeneen ñi. Xelaat leen ne ñii nekkul seen fault ba ñu ñoo fay fay bu ndaw bi. Gambia suñ, we have the lowest salary throughout the whole world. Suñ salary moo gën a ndaw ba pare suñ life moo gën a expensive, suñ garab yi ñoo gën a expensive. Réew boobu naka la moo demee kanam? They are enjoying and forget about the poor people. Yeah, most of them. Most of them. Sunu yaay leen a ngeen war a xam, especially yéen mi nga xam ne yéen a nekk di demantu si ay meeting, nonsense meeting yi. Yéen leen a ngeen war a xam. Gis nga mboolem koo leen dem si meeting am te mun si government bi, because of mu ngi promote agenda government bi. Benn si gaay ku si feebar, gis nañ fi Ibrahima Silla fa lam demoon, xaw ma Belgium, xaw ma Norway, pour dem faju or whatsoever. Ñooñu noonu den am insurance from the authorities ne man suma am di jàmm, suma doom, suma ku mun di feebar danga ko yóbbu, dafa war a tukki, am na right pour tukki.
Yéen mi nga xam ne nag yéen a nekk baadoola yi, yéen mi nga xam ne yéen soo leen amee boppa bu métti sax duñ leen mun a faj. Koo leen demoon meeting am, képpa si gaay soo leen waxoon ne suma doom moo feebar, mu ngi nii, mu ngi dee suma loxo, daf laa yóbbu ko lopitaan. Du la xelaatal ne xaaral ma bindal ko invitation ñu dem faj ko de. Ñaata GoFundMe? Ñaata nit ñoo feebar biir Gambie ñu nga ne xam neen ay ministers, xam neen ay borom alal, ba léegi ñu ngi nii, ñu ngi dem Serekunda Health Center. Seet leen loolu noonu rek. Suma yaay yi laa nekk di waxal, suñu sista yi. Lii ku leen toog leen wax ne ñii leen lu nekk di wax nii di nekk di politique, yéen a war a ibbi seen bët ngeen xam ne lii nekku yëfi politique. Government bu mun di nekkoon la nag, UDP moo support sax, su nekkoon UDP government sax, lii nekkul yëfi politique. Ñun yéen leen yaakaar ne yéen a mun a yokka suñ askan. Waaye léegi yéen foo leen, yéen wërsëg bu ñu leen lay jox pour suñ askan mun a yokkeeku, yéen wërsëg yooyu noonu nekkaatu di am, ba pare teg si ne yéen tamit doo leen si mucca. Lan moo tax ngeen a war a xelaat ne lii politique la? Yo, Ala, greetings man, Ala. Greetings man, Ala. Ala Ndoye, greetings man, my brother. Yéen a war a xelaat ne lii nekkul politique, lii seen life fa nekk di fa des. Man fii tey fu mu nekk nii, man fu ma nekk nii, su ma jooyoon boppa bu métti sax, dem ma ñëwal ñu check la. Check. Gambia, yaa ngi am feebar yu serious yu nga xam ne sax duñ la lay check, te la lay jox prescription ne lii nga war a naan, fekk yow ñoom sax xamuñ yow la moo la jot. 2020, 2 million population, we are receiving billions. Suñu lopitaan yi dara, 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 dara nekku di improve. Lan moo nekk di improve Gambian hospitals yi? Yeah, I'm good, man. I'm good, brother Lamin Jaaju. Yo, man, greetings, man. Lan moo nekk di improve si suñ wàllum wérgu yaram, suñ health? Lan moo nekk di improve foofu noonu? Gis nañ First Lady bi, ñu ngi ko tuuma about 700 and something thousand dollars scandal. Kan moo ma mun a wax depuis 2016 or 17, First Lady Foundation am bi, depuis bu mu taxawee ba 2020, kan moo mun a indi record yi, how many individuals nga ne ñoo feebar, need overseas treatment, ñu am list of 10 sax, 10 ñu nga ne ñooñu la gaa yóbbu? Waxuma ñu nga xam ne ñooñu noonu ñoo nekk, ñooñu ñoo ko jege. Waxuma ñooñu noonu de. Gambians laa la waxal nii. Parce que ñu ko jege ñooñu noonu, ñooñu they don't care about who is a Gambian or who is not a Gambian. Ñooñu what they care is like, ñun suñ xarit la, ñun waawam la ñoo dox, te lu ñu neex la ñoo wax, lu ñu neex la ñoo def, te dara du si génn. Ñooñu they don't count themselves as Gambians. Ñooñu they are better than Gambians. Gambians yi laa nekk di wax. Depuis 2016 ba tey, ñaata GoFundMe lañ gis? Ñoom Nogoy Njaay ñu nga ne sax dem na seeti gaay sax, ñooñu sax First Lady bi sax mënut a provideal gaay way of traveling. Government bi ñoo war a jóg ak ñeneen ñi ba ñooñu mun a travel. So why are we sleeping? La moo tax suñu yaay yi nekku leen di gis the reality ne lii mooy dëgga bi? It have nothing to do with politics. Kenn nekku di politique dee jàmbur yi. Lu nekk di happen moo nekk nit yi ñoo nekk di dee si seen dem matu léebo te nekku di stop. Ma ne te ay xale yu ndaw ñoo si lee bokka, ay 25, 26, ay 30 ñoo nekk di dee every time. It's not even every year, it's every time. Why are they not talking about it? La moo tax nekkul di address loolu? La moo tax bu Ootewu meeting, emergency meeting. Wonal Gambian doctor yi ne you should take care of all these patients with respect. You should not think about ne man lu ma fay da jaraluma ma may risk suma life pour war a treat kii wala yeneen yi. That is the difference between tubaab ak nit ku ñuul. Gambian doctor yi, Gambian doctor yi, xawma fan ngeen, some of you, xawma fan ngeen jàngee seen way of profession, the way of dealing things, xawma fan ngeen ko jàngee. Because yéen daf leen nduroo yéen da ngeen, yéen loolu leen jàng rek moo nekk mer, tànga xol, naxar. Some of you, yéen amuleen manners, you have no respect. Yéen soo gisee ngeen nekk foofu noonu pour ngeen treat patient yi, pour ngeen take care the patients, the sick people. Waaye some of you don't care. All what you care is like these Nigerian movies. Some of our men, all what they are doing there is chasing each other. Like, léegi pour dem wasin is just like a death sentence, signing your death certificate biir Gambia. Loolu lu ko waral? Lan moo waral a nation of 50 something years, when it comes to our health system, no progress? Government are spending millions on some foolish projects, whilst they forget ne ñu leen di sànnil karta, seen wérgu yaram is not guarantee. So lan moo tax suñ yaay yi toogu leen ngeen organise a massive demonstration, wanal government bi lii dafa war a em? And lack of good equipment. Yeah, 50 something years, still now we don't have good equipment. Our health sector is 0%. Zero. Nothing improve. Suñ yaay, suñ sister, suñ auntie yi, da ngeen war a toog ngeen organise seen boppa. Either you demonstrate in front of the hospital, let them take care of you guys with respect and dignity, or you go to the State House. The commander in chief, wanal leen ko ne ñun suñ yaay yi, suñ doom yi, suñ rakk yi ñoo nekk di dee without any reason. Because of what? The careless of the doctors or the nurse. Dafa war a stop. Man Gambia laa gis, we go to a stage ne we even have high hope in these Cubans rather than our own doctors. Ñeneen ñi ñu fa, yéen, you are not qualified to call yourself doctors or nurse, which is the fact. Ma ne man Cuban yi, they are not, gënaluma leen suma Gambia, suñ Gambian brother and sister yi. Gisuma lu nga ne loolu la gaa yi mun te suñ Gambian brother and sister duñ ko mun. Waaye xam nga lu tax duñ ko lee mun a def properly? Because they lack manners. They lack manners. Gaa yi amuñ respect. Gambia laa dem 9 o'clock. Suma jabar moom moo nekk suma witness. 9 o'clock ñu dem si lopitaan bi. Ñu dem si benn office, ñu fekk gaa yi ñu ngi ndéew si table bu nga xam ne yow, you have medicines there and everything. What is that? Kañ la ñoo change suñ attitude? Kañ la suñ docteur yi di dem toog realize ne ñun fu mu nekk nii dañ war a takka suñ ndiga, help suñ citizen yi and non-citizens? Soo waxee ñu boo ko wan ne ñii dañ nekk di propaganda pour politicize affaire yi. Propaganda suma yaay deyam, suma sister, suma auntie. Loolu loo see propaganda? There is no, loo see, loo pour lan? They are not even taking responsibilities. Suñ doctor yi, they are not even taking any responsibilities. They are running away from their responsibilities. No, no, ñun daaxu, ñun rejectuñ ko. Waaye ku nga ne ñëw na ba si lopitaan bi, ngeen delloo ko waat, ngeen refer ko waat back, ngeen ne yéen rejectu leen ko. What do you call that? Man ma yore fii suma paper.
Dem, parce que suñ lopitaan yi, man, I don't know how to say it in English. Si Spanish rek. We have one of the two biggest hospital. Fu nga xam ne suñ king bi sax foofu la am di dem faju. It's called Quirón. Soo demee foofu noonu, yaa ngi amee bëñ bu métti, yaa ngi amee paper bu nga ne yow dañ la fa refer, nga dem ba foofu noonu, Quirón, ñu ne la ne non, ñun duñ la mun a laal, dellu foo jógee. Loolu noonu, they reject me. They reject me. But naka nga gisee patient bu nga xam ne am six lam war a am, benn bi ñëw na, benn baa des. Naka nga mun a amee sañ-sañ boobu noonu pour war a koo xaarloo si ambulance bi ay some minutes? After that, nga ne doo leen ko laal, doo leen ko jël, te kooku noonu mu ngi si diggante dee ak dunda, te mu ngi war a wasin, ngeen war koo refer waat back. Gambia, you people, ñun dañ nekk di foye suñ xel yi, ñun dañ nekk di foye suñ xel yi. Ñun, we are not ready. Ñun parewun, ñun we are not serious. Ñun parewun. Ñun nii la ñu nekk di seetaan wante ñuy dee in vain. Because of what? Benn kenn kuy liggéey si government bi ñëw na rek mu ne loolu naa def nii, you are propaganda, du dëgg nii ak nii rek. Ngeen war a believe loolu. Man, if I was speaking, bu fekkee li lu ma nekk di wax nii, I am doing it on behalf of UDP, damaa dem UDP platform or UDP media or wherever, wala suma binda, ma binda ne I'm doing this on behalf of UDP, but I'm doing this as a Gambian. I'm doing this and I see this is way beyond politics, this is way beyond party. Dee bi is too much. We don't have good med doctors. Amul doctor yu nga ne they are qualified to take care of these patients. Gars yi munul, ñu ne duñ bàyyi ba pare teg si ñàkk a teegi, ñàkk a yar. Man fii am naa fi léegi nearly 5 years. Waaye gis nga su ma amee suma problème sax, dama nu ma gay, dama lay gis ay three, four doctor ñoo lay ñëw pour suma benn problème boobu noonu rek, pour seet naka la ko gars yi di xeexee pour mu mun a génn si man fat fat. Gis ngeen this year suma accident bi, nga ma àggee si lopitaan bi, 11 doctors ñoo ñëw. Kii su kii duggee kële gina, 11 different doctors. Kii dafa ñëw dugga, student sax dafa ñëw taxaw pour mun a seet kii naka lañ ko mun a dimbalee. Ma ne leen non, man maa ngi cool. Ñu ne ma yow cooluloo. Te ma war a yóbbu si machine yi, scan ma, def lu nekk, waaye plaster suma yaram bi yëpp. Loolu noonu leen xam si docteur bu pare pour liggéey. Loolu leen xam si ku pare pour save life yi nit. Waaye yow doo mun a toog di ooye sa boppa docteur. Yow da nga am patient mu nga xam ne sa tànkaam bi mu nga amee very serious wound, nga ko war a siixlu. Billaay walaay talaay, Gambia. Loolu Gambia laa ko gis. Ñu laa siixlu, nurse, docteur. Ñu xoolal ñu kii moom, kii duma ko laal. Man, hey, kooku noonu, either daf lay fay tax wala fay yaayam, papaam wala maamam yi fay neen tax pour yow nga mun a am liggéey boobu noonu, pour nga mun a nekk si position boobu noonu. These doctors, some of them are very heartless. Man loolu laa mënta understand. Why do you have to be heartless? Ku la jàngal loolu? Kan moo la wonal ne yow soo war a nekk docteur, yow da nga war a nekk ku soxor, da nga war a heartless? Ma ne la time yi Jawara bu nga ne they were not like this modern world. Waaye nit yaa ngi wasin seen kër yi sax duñ dee. Nit yaa ngi wasin seen kër yi, du dem lopitaan, du dem fenn. Ñu ñëw si time Yaya Jammeh, these death rates start getting higher. Ñu ñëw si Barrow, in 4 years it's getting worse. Te ba léegi dégguma kenn ku nga ne moo indi solution. Because the only solution is very simple. Let us take these qualified, well educated, well prepared doctors and nurses to take care of our sick peoples. Let us not take these mbojo mbojo kids ñu nga ne ñooñu noonu, they just these 1994 kids ñu nga ne dañ ñëw rek dem nurse school bu benn 6 months nga ñëw rek, you are acting like yow yaa xam yëpp. That is the only solution. Ba pare ñu indi equipment yu baax. Gis nga réew, Soo buggee mu develop, health system bi nga njëkk a take care. Te health system bi pour take care ko is very simple. Ñëwal Europe, you don't have to be naive pour jënd ay proper equipment pour lopitaan yi. Maa gis ñu ngi bindal si news one, am na last time news monoon ñu ngi wane ne Gambia have the highest. Africa, ñu ne in Africa, Gambia moo nekk the highest when it come to coronavirus. Because of what? Doctor Samateh bu mu ñëwee es, people were saying, bu mu demee dem expose what was happening in the hospitals and this corruption, people were clapping for him. But man, the way I'm seeing things, Doctor Samateh is not even fit. Which is the fact. Parce que yow doo mën a nekk, these people cannot be under you, and while still we are seeing this death getting higher. Na gaay na xoolal. Yeah, Aliou Konte, greetings, man. Tell them, bro. Yeah, man, yeah, man. Ñims. Ma ne, nen seet naka la ñoo solve lii as soon as possible. Lii du mun a continuer. Duñ toog every year ñu ngi gis nit yaa ngi, waaye government bi mu ngi receive ay millions of millions of dollars and euros. People are still dying continuously si lu nga xam ne sax daf ko jarut. Man suma driver bi, jabaram am na four doom. Fifth one am bi ñu detect ne dafa am diabetes. Wala naa lu serious, dafa am diabetes. But diabetes bi sax docteur yi mënuñ koo contrôle. Mënut a contrôle diabetes am bi. Ba fifth one am bi daf ko wasin ko mu gaañu. Ñoom ñaar yëpp a gaañu. Man gis naa, man am na ko ne ma ko xam, suma in-law dafa biir 6 months. Mu dem liggéey, benn bis mu gis deret, mu lu mel ni biir bi daanaka yaaxu na. Xale boobu noonu tey mu ngi 15 years to 16 years now. Dafa dem rek, docteur yi jox ko advice ak lan la moo war a defa yeneen yi nii, duñ sax pour reyante sa garab nii, non, just simple advice, simple instructions la docteur yi génne rek jox ko rek, wane ko line up yu mu war a def rek ak yeneen yi rek. Xale bi léegi am na 16 years. Gambia na dangaa dem si nurse, yaa ngi biir ay 8 months wala yeneen, nga gis yu nga xam ne it's not real, you know, wala it's not possible. Nga dem sa lifina gaay sax, ñu ne non, bul worry nii. Duñ la check, duñ seet, duñ xam what is the cause of what you are seeing. Suñ yaay yi, suma anti yi, suñ rakka yi, suñ mag yi, suñ jabar yi, now is the time you guys open your eyes. Ngeen realize ne lii it have nothing to do ne ñun dañ nekk di propaganda pour xeex government wala yeneen yi de. Da ngeen war a organize a massive demonstration. Wanal nit yi ne ak nguur gi ak lopitaan bi ne seen yaay yi ak seen rakk yi ak seen doom yi ñoo nekk di dee si lu nga xam ne, waaye bu fekkee proper care am na, ñooñu du ñàkk seen bakkan si yooyu. Now, some our leaders. Yeah, we have a lot of them. They will just tell you it's normal. Yeah, man yooyu dama ko lay gis. Ma am malaria, ma dem si lopitaan bi, Serekunda Hospital. Ma ne docteur bi ne man, the symptoms I'm seeing, I suspect this is malaria. Boy, docteur bi péngu ma, boy. Péngu ma, péngu malaria. Man sax dama xamul sax lan la ma péngu. Ma dem, mu ne ma ne demal. Ma dugga taxi dem egga kër. Tëdda, suma yaram bi yëpp di lakka jaag. Man ma ne waaw, kii ba péngu ma antibiotique, boy, wet man suma yaram bi di react nii. Dama war a jógaat jëlaat taxi delluwaat. Ma egga, ma fekk fa benn docteur. Kooku check checkaat ma, kooku noonu mu ne ma ne yow malaria nga am. Ma expliqué na ko, mu ne ma ne loolu kañ la? Ma ne ko si suba bi.
Mu ne ma ne dañ la war a pénguwaat, xaw ma ban façon péngu, xaw ma ban dose pour ñu war a génnee péngu. Ma ne ko ne yéen nag da ngeen ma bugg a rey nag. Kon Gambia rek nga lay gis loolu. Nga dem duñ seet sa, duñ xool sax lan moo la jot sax, ñu bugg laa joxal prescription ne garab bii nga war a jënda. Xaw ma nag loolu léegi change na nag, but it's just crazy. Su nit yi nu nekk di deyee nii si lopitaan yi, it's just crazy. Suñu yaay yi, it's crazy. Te loolu yëpp lu ko waral na moo nekk lack of proper care of these patients, lack of proper equipment, lack of determination to help your citizens. Nurse yu bari, they are not determined to help the people. But people choose to ignore things just like that. As far as it doesn't affect, they don't mind. Yeah, loolu is another problem in this country, is very high, even among some educated folk. That's the fact. You know, these good, well-articulated English speakers in the Gambia, these big PhD holders, man, they are killing us, man. Yéen a ñoo gën a rey. Because you people need to do more research, you know. Nekkul ne yow, if you have a PhD holder, you know everything. Den war a seet naka la ñoo, no, there must be a solution. Foog ñu xeex lii. Suñu yaay yi nag, yéen a war a nekk lead in the forefront, ñu nekk seen gannaaw, ñun góor yi taxawal leen. Parce que yéen a lay dem face labour. Kenn ñaanu di, kenn expect ne dama war a biir pour war a dem dee. Soo gisee jigéen di dem ba di biir, dafa am yaakaar ne future laa nekk di build. Dama bugg a gis suma doom yi mag suma kanam. Waaye léegi, from last week to this week, how many deaths leen count ñu nga ne it all have to do with labor, giving birth? And they are not like underage babies ñu nga xam ne ñooñu noonu possibly pour ñu am doom dafa métti wala yeneen yi. These are grown old women. Man, I don't get it, you know. I don't get it. Naka lañu mun a seetaane lii after 50 how many years of independence? From 2016 to 2020, how many millions leen pump biir Gambia? Still now suñ health sector is the same. Loolu laa munta understand. Why is still the same? Lan moo tax ñu war a nekk di complain the same problem, the same issue? Lan loolu lu ko waral? Gis nga, if the people are serious, if the government or people responsible for the hospitals are serious, they need reform. Foog naa ñun loolu, that is the only way forward. Suñu yaay suñu war a dem demonstration, lan la gaay war a complain moo nekk we need reform. Reform mooy lan? Ñu nekk si lopitaan bi Gambia, xaw ma ne da ngeen lay bàyyi xel loolu. Man gunge naa ni bu nga ne dafa war a wasin, ñu ko doon dimbale si wasinekaay bi, ay fobeerekat leen. Xaw ma ndax Gambia da ngeen lay bàyyi xel loolu. Gambia rek moo nekk dëkk boobu noonu. Gambia rek, man si lu ma xam, suma dëkka rek moo nekk dëkka bu nga xam ne fobeerekat mooy dem di taxaw yow foo war a matu yee. Cleaner, kuy write nit yi, kuy binda nit yi seen tur, receipt, caap, ñooñu yëpp ñoo la di jox prescription. Waaye ñun ñu ngi rey suñu boppa. Gambia, ñun ñu ngi rey suñu boppa. Lu nekk di happen nii Gambia. Dewma si yeneen dëkk yi seen lopitaan yi nag, wax dëgg ne Yàlla, xanaa fii. Waaye fii fobeerekat si fobeere ngay em, balekat si bale ngay em, binda tuuri nit yi ak laajte yow lu la jot, si binda ak laajte nga lee em. Gambia nag ñëpp a lay liggéey. Nga gis Banjul RVT ñu nga ne ñooñu noonu, bu ma leen doon gis foofu noonu, ñoom su accident amee, emergency su amee, soo ñëwee, soo toogee si puus-puus, ñu la lay war a yóbbu. Ñooñu foofu leen ko dooree. Ba ñooñu noonu la ñu ne naaw docteur. Te nag lopitaan yëpp la de. Lopitaan yëpp la de. Lopitaan yëpp la, ma ne ñoom ema, lopitaan yëpp la.
Dangaa dem nga gis ku nga xam ne xoolal kooku noonu, xam nga time wala mooy liggéeyam. Collect ticket, collect nit yi seen tuur. Ëllëg gannaaw ëllëg gannaaw waati ëllëg nga gis ko mu ngi toog si palanteer bi di la wax ne bii suba nga koo jël, ëllëg suba, ngoon, bëccëg. Kooku noonu su yàggee su rombee foofu du nekk pengukat. Su rombee pengukat du dem nekk kuy opération, kuy opéré nit wala surgery. Kooku mu ngi rey nit. Ma ne ñu ne loo jàngu doo ko tari. Gambie ñun den am problème, mu big problème leen am, favorism. He, Sirifo moom yàgg na di liggéey si lopitaan bi 20 years léegi bu mu fee liggéey. Sirifo su noonu liggéey si lopitaan 100 years, comme que bale lam xam na em si baleem. He, Sirifo moom daf lay ñëw, moom moo lay jëndal docteur yi ndeewoo yi ne Sirifo na em si jëndal docteur yi ndeewoo. You choose to ignore things as is very okay. Yeah, just like when you hear this killing that it was happening and people still saying, "Well, he's still my hero." Man, wonaluma loolu. Man, I don't care who you are. Dafa am yeneen ñu laa tuumal rek, man, I will distance myself from you. No matter who you are nag. Soo nekkoon suma own family sax, du ma ñëw taxaw Facebook ma ne yow laay defend. Dama toppatoo suma soxla. Comme que man loolu noonu nekkul si man, yow man doo ma si dugal. Proper reform. Alaaji sama proper reform leen nii si suñ lopitaan yi. Suñ Gambia, we have qualified doctors. Professional doctors ñu nga ne they know who is who. Xamante neen seen mbir bu baax, xam neen kii naka lam dem ba àgga si position bi. Delloo ko fu mu nekkoon back, su mënutee loolu mu bàyyi. Gambia, we need very serious somebody ku nga ne xoolal, dafa over active si what he is doing. The government is, yeah, man, yeah, that is another problem. That is another problem, you know. Nga gis ku nga ne ko mu ngi liggéey agriculture, nga yóbbu ko Minister of Health. Nga gis ko ne ko mu ngi liggéey kooku loolu, all what he knows about cars, nga ne danga ko yóbbu about animal kingdom or whatsoever. The government pressure to fix our health sector, this endless maternal death will stop. Yeah, man, the maternal death, the only possible way moo nekka the citizens. You don't need to rise up to demonstrate this for to take out the government. Déedéet, waruloo wax ne man because of nit yaa nekk di dee si lopitaan bi rek, government bi dañ ko fa war a génne by force. No, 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 you have to fight the cause. Dangaa xeex cause bi. Lu la jógloo, loolu ngay xeex, government bi ànda si. Ngeen mun a am rapport, ngeen gis ne waaw, changes bi am na. Then you go for another cause. When it come to removing the government, loolu dafa fekk government bi, it failed the citizens in all sectors, in all aspects. You know, lu nga xam ne mënu koo justify fenn. Comme ni Donald Trump right now, lu mu nekk def ni America, di nangu Russia di am, di target American soldier bi Afghanistan pour ñu rey leen, ba pare ku leen rey dinañ leen fay. Xam nga façon yooyu noonu, di xam nga di xam ne coronavirus daf lay reyee, ba pare nga ne sa citizen yi ne coronavirus duy reyee, bu leen sol face mask, bu leen def dara. Yooyu noonu, that's what we call impeachment. Yooyu noonu mun nañ laa génne si sa nguur parce que da nga fenal citizen yi si lu nga xam ne xam nga ko, you know. Waaye lii government bi daf si du waxul si sax. Man loolu moom, loolu noonu moo tax citizen yi, they will have to rise up and fight for that area. Ne government bi neen si wax, reform dafa war a am. Patient yi dañ lay xam nurse yu lay misbehave de. Gambian patient yi ñoo gën a xam nurse yu nga ne ñu ngi foofu, xamoon tus de, waaye ñoo gën a xamandi koo gis. Gambian patient yi dañ leen xam, xam seen tuur yi. Bu fekkee proper reform rek leen bugga, neen oo investigation team bu nga ne dafa toog, ñu ne képp ku nga ne patient nga biir RVTH te nga amoon maltreatment towards you against any of these doctors, come forward. And they are going to hide your identity and so di nga dégg a thousand complaints against only one doctor or one nurse or one individual working in that place, either RVTH or any of these hospitals. Noonu leen war a dooree reform bi. Noonu leen war a dooree reform.
Gambia ñun dañ war a reform suñ health sector bi. Suñ department boobu noonu dafa fail ba pare. Parce que ñun nu mun a dunda 20 something years, luñ xam rek moo nekk Brufen, naka la, Coartem, paracetamol, chloroquine. Gambia dem nañu na foo medicine yi rek la Gambians bi xam. Non, du mun a dëkkee noonu. 50 something years ñun loolu rek leen xam. Wax leen ma beneen garab bu nga xam ne is very common pour ñu jox la prescription am. Wax leen ma ko su passé four yu ma name nii. Coartem la, Brufen, chloroquine, yooyu noonu rek. There is no standard in the Gambia. Everything is, yeah man, yeah man. Da ngaa gis ne, te dama gis léegi, leena laa realize, sun nit yi, they are losing hope with our clinics, our hospitals. They are going after these private clinics. Ma ne private clinics yi sax soo fa demee, su gaa amutee proper reform, proper qualified doctors, ñu nga ne they don't care about the money. Parce que all these private clinics, most of them, they only care how much you are going to pay. Man gis naa private clinic moo nga fanaan foofu benn déere 5,000 dalasi, 7,000 dalasi, 2,500. Some of them, they only care about that. Mun nga am feebari loxo bu métti, ñu bëgg la faa téye one week because they ñu ngi calculate one week bi kii dina fay like 10,000. Loolu mënul laa rëccal loo. Man suma maam Afrimen leen ko admitoon bu mu amee diabetes. Yal na ko Yàlla xaare aljana. Ma leen naa wol lu nga xam ne kenn nettaliwu ma ko. Suma maam, ko ne moo jur suma papa. Afrimen foofu leen ko yóbbu. Waaye guess what? Dee bu ñu ko doon operate pour ñu amputate tànkaam bi sax, gas bi sax properly, gas bi sax mënu koo am. She have to feel the pain, she have to scream. So you still believe that those hospitals are your saviors? No, they are all the same. If we don't have proper reform, the death rate will still go higher. That is the only solution, is proper reform. Am nañ qualified doctors yu nga ne they can pinpoint those who are good at this job and those who are not good. We have cleaners, jëndkati ndéwo, jëndkati credit card, jëndkati añ. Ñooñu noonu ñoo nekk si suñu nurse yi tey. Soo demee Serekunda, man gis naa, dem naa Serekunda clinic bu nekk syndicat, ay drop out leen laa fa fekka. Ay drop out ñu nga ne man dama leen xam. We grow up in the same neighborhood. I know them. Some of them, they just finish grade 12 and they don't have anything to do. Then they ñu xamante. Yow yaa ngi rey sa citizen yi because of what? Da nga xam Sirif. Yow yaa ngi rey sa nit yi because of what? Da nga xam Moodu. Yaa ngi rey sa nit yi because of what? Da nga xam Faatu. Gambia loolu moo fa fees. Gis nga nag, when it come to health system, when it come to that, you should not favor any individual. Life is at stake. Nit yi seen bakken moo nekk si sa loxo. Yow yaa ngi maa jël because of man a den xamante. Yow yaa ngi maa jël because of maa la lay bale sa office. Yow, how can you even explain that? Yeah, Tima is crazy. It's just crazy. Gambia is a very sad nation. 54 something years, 100, 400 years plus. 2020, Gambia, we still have the same shit, the same problem leen am. Dama feebar, ñu ne la naanal Brufen. Dama feebar, ñu ne la naanal chloroquine. Dama feebar, ñu ne la naanal Coartem. Dama feebar, ñu ne la ne leen la war a péngu. Kañ la loolu di jeex? People have different kind of sickness. Am na yeneen feebar, you don't need those things. You don't need all these things I mentioned. You need another thing. Parce que man fii léeg-léeg dama lay feebar, dama lay jox ay different garab yi nga ne man sax duma lay mën a understand. You know? Dama lay wax ne mbaa lii óor na, ñu ne ma ne yeah, because yow loo complain, lii moo nekk fajoom. Too much of nepotism, that is killing us. Yeah. Gambia de looloo fa fees de.
Man ñëw naa, nekk naa sa xarit for almost 5 years or 6 years, waaye maa ngi liggéey benn place te man fobeerekat laa, wala balekat laa si biir lopitaan bi, wala man maa la lay jëndal sa ndéwo. After yow at the end yow loo lay mun a def, Sheriff, ma ne jotali ma paper boobu noonu, jotali ma lii. At the end nga ne ko ma ne toogal ma tey si, dama am fu maa dem, toogal ma office tey. Man musuma toog si classroom bu nga xam ne dem maa jàngal nit feebaram, naka laa ko détecté ak whatsoever. Yow nga bàyyi loo ma si sa taabul. Sheriff nag léegi na jàpp na ne moom butiti ni sax mun na laa describe naka la mel, te fekk musuta dem fen. Loolu moo fees si suñu lopitaan yi. Balekat yi ñoo nekk léegi ñoo jël responsibility garab, ñoo laa jox prix, billaay wala ñoo laa jox, ñoo laa wax time. Ma ne docteur mu ne nga naan bi suba, ngoon, bëccëg, yow sa yoon nekku si. Yow lu war a nekk sa liggéey moo nekk bale, fobeere. Lu war a nekk sa liggéey moo nekk di dem jëndal gaa yi ndéwoo añ. Te gis nga ne département yi yëpp la. Man gis naa immigration yu nga xam ne xam nga fan leen ko dooree, ataaya, caayin. Gis naa ñeneen ñu nga ne xam nga fan leen ko dooree, jënd cigarette. Gis naa ñeneen ñu nga ne xam nga fan leen ko dooree, di toog nii rek, errand boy. Yow nga nekk yónnikat, at the end one, two, three, four rek nga door di sol uniforme. Yow façon ñooñu noonu, te ñooñu noonu leen lay wax ne waa ñoo rey diw, ay diw moo rey nit. Département yëpp a ko am, muy drug squad, muy police, in the army. Bu si gën a garaaw moo nekk ñaari yooyu noonu, army bi ak si lopitaan bi. Afternoon, afternoon, Mr. Seydi. Afternoon, my Jara, my Jara, my Jara Koto. Gis yooyu noonu ñoo fees Gambia. Yooyu ñoo fees Gambia tepp. Over the past years, we have blindly let clueless people to lead us. Now it's high time to make the change. To make the change. Those hands and vote in the right people and put them. Ansu, Ansu, gis nga, you know what is the problem? Even if you vote the right people, for example, me, I believe UDP policy and all their standard and what they believe in. Man believe naa ne ñun su ñëwee in government, if we are the government, agriculture and the health will be our main priority. Waaye gis nga soo amee yooyu noonu yëpp, comme ni for example, yow, you are a member of Citizen Alliance. You have Dr. Ceesay, you have others well educated, well prepared, well aware of the situations in the outside world and everything. Nga jël leen, you put them in that position. They are leading. Waaye the moment they lose sight from these departments, that is where the problem start. Yow mun ngaa nekk ay good government, comme ni lu gaa di wax, ñu ne Jawara is one of the good government. Dégg nga, Jawara is one of the best president throughout the whole world. Because Jawara have these awards, Jawara been crowned Sir and other stuff. Waaye dañ la ne woon ne si government am bi, they were corruption, rampant corruption. While Jawara is not even aware. Waaye gis nga, suñ nit suñ amee a very good governance, a very good, a very serious one. You know what they will do? They will start to put task forces, investigation teams in these hospitals. You don't need to work, you don't need to be working in the police or the NIA for to do that. You have to work in one of these departments that have to do with those sectors. You do your investigation. Then when you conclude your investigation, then you send your report to either the president or whosoever is in charge of that place. Then they say what they can do. They will just send you a letter to terminate your contract. Ne yow, you are no more working for us because this and this and this and this and that, that's what is happening under your watch. No, see, then they will start to lose their jobs. Then others will start to be serious. If they want, they can do demonstration. If they want, they can say whatever they want. But there is something that is really lacking in that country.